Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 18 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru janvier ci atum 2023. 18 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng ñaari laay yi nekk ci mujjug saaru Baqara ci ak guddi, dinañu ko doylul ci lépp luy lore. Am ñu ca dolli ne doy nañu ko sëkk xiyaamul layli. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaraa bil ayatayni min axiri surati al Baqara fi laylatin kafatah. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, 6 waxtu yu tegal 16 simili. Tisbaar 13h41, 1 waxtu bu tegal 41 simili. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 41 simili. Timis 18h58, 6 waxtu yu tegal 58 simili. Gee 20h09, 8 waxtu yu tegal 9 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h29, 7 waxtu yu tegal 29 simili, di so 18h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.